Dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Talabul Ilmi Farida. Bu leen fàttee abonné, activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmm. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu soll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp, farata la ci góor, farata la ci jigéen, farata la ci mag, ci ndaw, képp ku jullit, képp ku ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, liggéeyal diine farata la ci yow. Ñu ci ànd ak yéen waxu Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu wa ardaahu bi mu wax: addunya daarun man laa daara la. Waay waay, àdduna kër la koo xam ne amul kër. Allahu akbar. Kon képp koo xam ne amoo kër, àdduna sa kër la. Waaye wa maalu man laa maala la, alal la képp ku amul alal. Kon su fekkee àdduna kër la koo xam ne amoo kër, kon ki nga xam ne am na kër nag moom, su fekkee àdduna alalu ku amul alal la, kon ki am alal nag, su Abdullah ibn Mas'ud ne daarun man laa daara la, këru ku amul kër la. Wa maalu man laa maala la, alalu ku amul ma alal. Waaye xoolal wax juréy jam ci teg, xoola wax ju màgg jam ca teg, mooy walaha yajma'u man laa aqla la. Allahu akbar. Mu ne ki fi dajale kër kooku amul xel, ki fi dajale alal kooku amul xel. Booy xool ñaar yi yëpp mu wax, këru ku amul kër la, alalu ku amul alal la. Ki fi dajale ay kër ku amul xel la, ki fi dajale alal ku amul xel la. Boo koy jàngat da ngay fekk wax ju am maanaa la, wax ju dëggu la. Xoolal ki fi am 100 kër, bis day ñëw kër yooyu yëpp ñu jaay leen, miraas leen, séddale leen, changer tur ya. Soo koy wëraat ci ay dossier dootoo gis këram. Alal ji tamit noonu la, boo koy wëraat ci compte yi dootoo fa fekk turam. Allahu akbar. Diw, ñu ne la noo, kooku amatu fi dara. Ah, amatu fi benn kër, ñu ne déedéet. Amatu fi benn compte, ñu ne déedéet. Lu ko waral? Ñu ne deena bàyyi fi lépp. Allahu akbar. Moo tax mu ne walaha yajma'u man la aqla la. Ki fi dajale alalam mooy ki nga xam ne amul xel. Lu tax? Ndax su amoon xel mu dajaleel fadul jeex, fadul ràpp, fadul maxe, fadul fënëx, mu dajaleel foofu. Waaye comme aduna la, yaakaar ne na aduna du jeex, dëkkuwaay la, mu dajale fi lépp, moo tax mu daal di perte. Mbokki jullit yi, wax ju dara jàngata ngi nii. Aduna këru ku amul kër la, alalu ku amul alal la. Ki fiy dajale ay kër ki alal ku amul xel. Lu tax amul xel? Su amoon xel dana xam ne lii muy dajale yépp way ndono la koy dencal, way noos, way puukare. Looloo tax tey ñi bëri ci ñi donn alal duñu xam alal ji ban sens la am, lu leen neex lañ ciy def, di ko baatare ci ay puukare, ci ay ndaje, di yàq alal ji. Lu ko waral?
Parce que sonnuñ ko, ñàkkuñu ko. Gis nga alal, ñi ëpp ci ñiy noos alal liggéeyuñ ko, noo ñi ëpp ci noos alal ñàkkuñu ko. Looloo tax lu leen neex lañ ciy def, lu leen neex rek, lu leen soob rek, pasar pasare, yàq, puukare, wanewu. Moo tax ku am, góorgóorlul nga liggéeyal sa borom ci sa alal. Ku Yàlla dénk, góorgóorlul nga liggéeyal sa bopp ci alal ji, ndax ëllëg lépp loo fi def ci lu baax, soo demee ëllëg di nga ko fekk Yàlla dencal la ko. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmmal leen boppam, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla barkeel seeni am-am ak seeni njaboot, yal na Yàlla yokk seeni sutura. Ni ngeen taxawoo daara ji, yal na Yàlla taxawoo leen noonu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.